Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Càllu xarale seen mbokk Adja Issa, Sud FM seen rajo, ci seen jataay yi tafsir mi leen defal bis bu jot ci waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaj Oustaz Alioune Mbaye mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Ñoo ngi ci saar wu tudd An Najm, ñoo ngi ci aaya 32. Waaye ni ñu ko baaxu def mooy jàngal ayaat, loolu ñëw ci jéem a firi ak jéem a tekki. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Alladina yajtanibuuna kabaa'ira al ithmi wal fawaaxisha illa lamam. Inna rabbaka waasi'ul maghfira. Huwa a'lamu bikum id ansha'akum min al ardi wa is antum ajinnatun fi butuuni ummahatikum. Falaa tuzakkuu anfusakum. Huwa a'lamu biman ittaqaa. Sadaqallaahu al-aziim wa ballaga rasuluhul kariim wa nahnu ala ma qaala rabbuna wa mawlana min ash-shahidin. Allahumma ij'al al-qur'ana lana fi dunya qarina wa fi l-qabri mu'nisa wa fi l-qiyamati shafi'a wa ala sirati nuura wa ila al-jannati rafiqa wa baynana wa bayna naari sitran wa hijaaba wa ila alxayraati kulliha dalilan wa imaama bi fadlika wa juudika wa karamika yaa karamal akramin. Mbokk yi, Yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Ñu ngi ñaanal sëriñu daara yi, di ñaanal yaayu daara yi, di ñaanal dongoy daara yi. Yàlla soqali la ñu def te yokk ca barke. Ñoo ngi ci saar wu tudd An Najm, ñoo ngi ci aaya 32, 32. Borom bi wax ne bu ngeen moytoo bàkkaar yu mag yi, moytu njombuteef yi, ma baal leen, ndax ni ma leen xame ku dul man xamewu leen noonu, ndax ca biiru yaay Yàllaa leen tàmbalee xam. Kon nag bu kenn bàkkoo ni mel, bu kenn bàkkoo lim am. Mu ne ku ma ragal xam naa la. Mbokk yi, bi ñu ne nag kabaa'irul ismi, dañu tàmbali woon nag di leen lim, di leen lim benn par benn, ndax bu ñu ne kabaa'ira ñu mën a xam ni yii ca la bokk, ñu mën leen di moytu, ndax mu ëllëgee sunu dossier bañ a def yenn yi. Yàlla bu ko seen dossier def, Yàlla bu ko sunu dossier def, kabaa'ir yépp tabarakallahu. Te ni ñu ko waxee woon démb, allazina yajtanibuuna kabaa'iral ismi, dañoo war a moytuwaale benn bàkkaar bu tudd al kibr. Bu nu ko dee lim mooy sunu fukkeelu jotaay ak juróom benn, moo di al kibr. Al kibr mooy rëy. Al kibr mooy rëy. Ku rëy mooy kuy puukarewu. Loolu sunu Borom ne falaa tuzakku anfusakum. Ku rëy moom day bàkku, day bàkkoo lim am, mbaa mu bàkkoo lim xam, mbaa mu bàkkoo lim man. Ñett yooyu yëpp benn baaxu ci. Ku rëy mooy alxuyalaa, ñi nga xam ne yére buñ sol bàkkoog tiitaroog rëy rëy loo tax ñu sol ko. Alkibru mooy al ujbu, mooy koo xam ne ki lum def naw ko, lum def naw ko. Ah, Loolu mooy alkibr. Wolof day wax nag rëy rëylu, léeg-léeg mu ne rëy, rëy rëylu wala rëy ci jikko yi baaxut la bokk. Waaw, jikko yi nga xam ne lislaam gërëmu ko ci la bokk. Moussa alayhi salaam dafa am kum jamonoon loon ku tudd Firawna. Waaw, fa xissa ba jaar ba Moussa ñëw ca kër ga, nekk fa diir. Xissa ba fam jaar ba Moussa génn dëkk ba, génn réew ma, dem Madiyana. Ba mu dellusee bay wax ak moom nag, gis na ne kii muy waxal dafa rëy. Moom la Alxuraan di nettali: wa qaala Muusa inni uztu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbir laa yuminu bi yawmil xisaab. Loolu la ko Moussa wax keroog. Loolu la ko Moussa wax keroog. Ndax ku rëy, na ko alayhi salaatu salaam jàngalee, mooy ku dul nangu dëgg. Koo xam ne du nangu dëgg. Boo ko waxee lu wax ja baax baax, da cee teg waaw, daal di ne waaye. Bu doon ci taw deex wëy, daal di ne mais. Nga xam ne jàpp na ne nekk ci débat salfaañe ko moo gën ñu yey la. Jàpp na loolu. Nekk ci débat salfaañe débat ba, wax ca débat ba thème bu ca bokkut, wala mu def hors sujet, wala mu indi ca yeneen, ndax lan? Pour jaxase ko, moo ko gënal fuuf ñu convaincre ko wala ñu gañe ko. Moussa bi mu waxee Firawna, Firawna delloo ko wax ji, ñu waxantewaat la. Moussa daal di xam ne kii dafa am benn maladie bu nekk ci moom bu tudd alkibr, te moo dig rëy. Ndax juróom-ñeenti màndarga la ko wan yoo xam ne yépp doomu aadama mënu ko. Waaw, juróom-ñeenti màndarga, maanaam màndarga yoo ne ca Yàlla la jóge. Tàmbalee ca teeñe woon ca dëkk ba, mbott ya woon ca dëkk ba, deret ja woon ca dëkk ba, loxom ndeyjooram ba, tàmbalee ca, maanaam wala boog teg ca yetam wa, teg ca bekkoor ba, ba muy juróom-ñeenti yëf. Waaye bépp bu mu wax rek, Firawna la mu ci tegal mooy waaw waaye. Moo tax rëy googu baaxut. Rëy baaxut, mooy ku dul nangu dëgg. Waaw, loo ko wax rek mu ne waaw waaye. Loolu nag baaxut. Moussa daal ne maa ngi làqu ci Yàlla mi nga xam ne mooy sama boroom, man Moussa, di seen boroom yéen banu Israël, ala kul min kulli mutakabbirin, ci képp koo xam ne dafa rëy. Suba booba moom mii lay wax dafa rëy, laa yuminu bi yawmil xisaab, gëmul ëllëg, gëmul ëllëg. Loolu sunu boroom moo ko wax ci Alxuraanul Karim ngir dàggee ko nit ñi ba ñu bañ a jaar lefu Firawna woowu mu jaaroon. Ndax Firawna daa rëy, moo ko tax weddi yawmul xisaab. Sunu boroom bëgg loola daloon Firawna, wala boog bañ loola daloon Firawna dal nu, mu indil ñu laay ji di ci bunt bi mu di alkibr, muy ak rëy. Alxuraan sunu boroom waxaat ca tabaaraka wa taala ni innahu, na ngeen xam ne seen boroom, laa yuhibbul mustakbiriin, bëggul ñu rëy rëylu. Innahu laa yuhibbu al mustakbiriin, sunu boroom bëggut ñiy rëy rëylu. Ñuy rëy rëylu, ñi nga xam ne rëyuñu, dañuy rëy rëylu, jàpp ne rëy nañu, jàpp ne ëpp nañu texte yi, jàpp ne ëpp nañu waaraate yi, jàpp ne ëpp nañu wax yi. Sunu boroom ne na ñu mel noonu bëggu leen. Dafa bëgg nit ku woyof, dafa bëgg nit ku woyof. Woyof ak ñàkk fulla nag du benn, wala léeg-léeg du ko xàmmee. Waaw, bis bu leen da nga am fulla rek, ma ngi lay tàmbalee dugal ci giraawaali goo xam ne gi boo ci duggee doo ci génn. Mbokk yi, Yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Maa ngi ci Suratu Najm, aaya 32, allazina yajtanibuuna kabaa'ira ismi wal fawaa'ish, Baay Moodu Jaxate.
Baay Moodu, yonent bi alayhi salaatu salaam da caa teg hadis boo xam ne bi Buxaari nettali na ko, An-Nasaa'i nettali ko, ak ñeneen ñu dul ñoom, muy hadisu Abdullahi ibnu Umar. Hadis bi am na ay shawahid, mooy yeneen hadis yu ñëw jàppale ko, jàppalanteeg moom, ci hadisu Abu Saïd al-Xudri radiyallahu anhu ak hadisu Jabir ibnu Abdullah, ñoo ñépp ak Abu Hurayrata. Bi gaa ñi taxrij hadis bi, yooyu yépp lañ ci indi. Taxrij hadis mooy topp ko, càmbar ko, seet wax ji fu mu jóge. Waaw, sunu Borom dafa baaxee xeetam, xeetu Muhammad wi alayhi salaatu wasalaam, bi muy sàmm Alquran. Alquran bu sàmmoo, sàmm ga day sàmmaale sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax hadis, ay boroomi xam-xam yu xam li mu demee ca jamono yooya, teel caa jóg, teel a sol seen dàll di topp wax ji, ndax yonent bee ko wax. Waaw, yow foo déggee wax ji? Nga ne diw. Ñu dem ci diw moomee, am fay fan. Yow foo déggee wax ji? Mu ne ci diw. Ñu dem ci diw moomee, di dem ba ne foo dégg wax ji? Ñu ne ci Abu Hurayrata. Ñu naa wax ja ferankalaayu na. Benn xam-xam la bu am solo bu tudd mustalahul xadis. Nee na qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: baynama rajulin yatabaxtar fi mashyihi is xasafa allahu bihi al ard fa huwa yatajaljal fiha ila yawm alxiyaama. Nee na daa am benn bés, yonent bi mooy jàngale, jenn waaye ci doxinam ñépp xam ni kii dafa rëy. Waa joo xam ne dafa nekk ci pénc mi di dox doxin woo xam ne ñépp xam ne kii dafa rëy. Waaw, mu daal doxin wa yéeme na. Bi doxin wi yéemee, rëy rëy lu gi tax te sunu Borom moo ne laa yuhibbul mustakbirin, sunu Borom daal di sant suuf mu wan na ko. Waa jooju doon tiitaru ci kaw suuf, suuf daal ni ko dëniix wan na ko. Alayhi salaatu salaam nee na ba léegi, ba léegi ma ngay xëlaw xëlawi, yatajaljal, ma ngay xëlaw xëlawi ca biir suuf ilaa yawmil xiyaamati, doo àgg fa mu yem ilaa yawmil xiyaamati. Waaw, ba léegi nag sunu Borom nee na loolu bàyyeeguma ko, ba léegi loolu bàyyeeguma ko. Su newul suuf wan na ko it, day wax jamono wan na ko, wala mu ne jaww ji wan na ko, wala mu ne ndox mi wan na ko. Wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa hu. Waaw, Yàlla nañ ci mucc, ngeen mucc ci. Yàlla bu nu rëy waay. Waaw, Yàlla bu nu rëy, Yàlla bu nu bàkku, Yàlla bu ñu tiitaru. Waaw, Yàlla bu ñu bàkku, Yàlla bu ñu tiitaru, Yàlla bu ñu mer te suñ njëmm su ñàkk solo si tax. Waaw, mu yéen nuy noonu. Yàlla bu ñu di mer ndax daa am lu nu def, waaw, mbaa lu nu wax. Loolu ci rëy la bokk. Waaw, ci rëy la bokk. Maa ngi ci suuratu Najm, maa ngi ci aaya 32, allazina yajtanibuna kabaa'iral ismi. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, mu waxaat feneen, waaw, mu ne yuxsarul jabbaaruuna al mutakabbiruuna yowma alxiyaama amthaala durri wala darri yata'uhum nnaasu yaxshaahum dill min kulli makaan. Waaw, nee na ñi nga xam ne dañu doon tiitaru fii ci àdduna, di puukare woo ko rëy rëylu, nee na ëllëg bu nit ñiy dekki, dañ leen di dekkal ñoom ak mutakabbiruuna yi. Waaw, ñu mel ni ay feppi suuf, maanaam tuuti ba mel ni fepp suuf. Su ko defee nit ñi di leen nappaaje, nappaaje googa def leen ñu torox fu ñu mën a nekk ca foofu. Waaw, lu am am solo la. Moo tax hadis boobu muy jeex mu ne yusaafiruuna ila sijnin fi jahannam.
Dañuy tukki ci biir kasob jahannama ba. Yuqaalu lahu Buulis. Faaluhum, taaluhum naarul anyaar, yusqawna min usaarati ahli naar. Waaw. Tiinatul jibaal aw kama xaala. Nee na alayhi salaatu wasalaam, ñooña dañuy mel ni kuy tukki, wala boog dañuy tukki ca biir sawaraw jahannam, tukki boo xam ne bii dafay gudd ca ñoom, sawara waa ngi leen tiim, Yàlla nañ ci mucc. Bu ñu maree bëgg naan, dëtt wala dereti ahlu naari lañuy booleeg banub montagne yi jox leen ñu naan. Waaw, banub montagne yi. Waaw, banu montagne yi, ñi nga xam ne ñooy màcc ci wàllu xam-xamu nature bi, léeg-léeg ñu gis ne bani montagne yeeg potoxo potoxo géej, déeg yi mën naa am courant. Waaw, moo tax yooyu bu ñu ko naanee dana tàng ci ñoom lool. Yàlla buñ ca naan, Yàlla bu ngeen ca naan. Waaye moo tax mag ñi daanañ wax ne awwalu dhanbin usiya bihi llahu alkibr, wala usiya llahu bihi alkibr. Bàkkaar bi nu njëkk a moye sunu borom, bàkkaar ba rëy la tudd. Bàkkaar bi njëkk a moye sunu borom, ka ko ca moy di Iblis, bàkkaar ba rëy la tudd. Waaw, waaw. Ba demee ci Alxuraan, wa iz qulna lil malaikati usjudu li Aadam fa sajadu illa Iblis aba wastakbar wa kaana min al kafirin. Loolu moo wane ne bàkkaar boobu ba ca jiitu mooy bàkkaaru rëy. Iblis rëy ko génne aljanna, moo ko xañ teraanga yam amoon. Iblis rëy moo ko génne aljanna, moo ko xañ teraanga yam amoon. Dafa rëy. Waaw, dafa rëy. Dañoo teral moroomam ci wetam, mu añaane ko, mu añaane ko teraanga ya, ba tax bokkul ca teraanga ya. Dañoo teral moroomam. Iblis dafa nekk ci àdduna, nekk fekki malaaka wala nekk fekki jinne. Waaw, jinne ya seen temps jeex, ñu indi yeneen jinne. Jinne yu seen temps jeex. Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy, jàngalekat ba, nee na sunu borom daa am lu mu san tere woon jinne ya. Waaw, bañ ko defee loola alak leen. Mu amaat bindaati jinne, am lu mu leen tere, bañ ko defee loola alak leen. Sunu borom nag fas yéene fee indi nit. Am na ci seen biir jinne ju tudd Iblis. Boobu nag tuddul Iblis. Waaw, boobu tuddul Iblis. Waaye daal, bi nga xamee ne jële nañ ko foofa, daal di indi nag kenn, kenn koo xam ne kii parti bi tudd Hizbu Rahman, kooku moo war a nekk premier secrétaire général parti bi. Waaye Iblis a ko gën a yàgg ci parti bi nag, dëgg Yàlla. Léegi bi kooku ñëwee nekk secrétaire général ci ñu fal ko, te fal bañ ko fal dégg ngeen ko. Waaw. Wa qaala anbi'uuni bi asmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin. Qaalu subhaanaka laa ilma lanaa. Waaw. Ba mu jeexee, congrès ba, ba mu jeexee, ba ñu falee Adam, Iblis daf ko añaane pal ga, soxore ko ko, rëy ba nanguwu koo nangul. Wa iz qulnaa lil malaa'ikati, kera ba ñu ko falee moom Adama, Yàlla daf ne malaaka yépp usjudu, usjudu, waaw, sujjóotal leen ko, wala tóojal leen ko, wala nangul leen ko, wala jaayante leen, nangam nangam. Fa sajadu, ñépp daal di sujjóot, ñépp nangu, Illa Iblis, illa Iblis. Sunu borom ne ñetti feebar a ko dal keroog. Waaw, ñetti feebar ñoo ko dal. Marad bu tudd iba mooy bañ. Defal nangam nga ne defuma ko, wala waxoo defuma ko waaye defoo ko. Feebar boobu ci la xañ Iblis teraagaam yi ca la bokk. Ñaareelu feebar bi mooy maradul kibr, mooy wastakbara, te mooy bunt bi, muy feebaru rëy. Wa kaana min al kaafiriin. Ñetteel ba dafa goree di. Ñetteel ba dafa goree di. Waaw, ñett yi lu Iblis ñàkk, ñett yee ko ko xañ. Waaw, mooy bañ ak rëy ak goree di. Aba wastakbara wa kaana min al kaafiriin. Allahu akbar. Bañ, rëy ak goree di. Yàlla bum nu dal, Yàlla bum leen dal waay. Waaw, Yàlla bum nu dal, Yàlla bum leen dal. Waaw, moo tax loolu kon boroom xam-xam ya asalaf ñu ne awwalu zanbin usiya Allahu bihi alkibr. Laay jàng noonu. Wa is qulna lil malaikati usjudu li Aadam fa sajadu illa Iblis aba wastakbara wa kaana min al kafirin. Waaw, moo tax mag ña mu ne bindkat ba, waaw, muarriqul islaam, al imaam al xaafis Shamsuddin Az-Zahabi, mu ne fa man istakbara ala al xaq lam yanfa'uhu imaanu kama faala Iblis. Nee na ku rëy ba doo nangu dëgg, sa imaan duutu la amal njariñ. Mu ne laaj leen ko Iblis. Bu ñu laajee Iblis, daañu xam ne ku rëy, ku rëy, sa gëm dootu la amal njariñ, kama faala Iblis. Alayhi salaatu salaam mi nga xam ne rëyut, ñàkk rëy ga tax muy nangu dëgg. Dafa am benn bis muy dox ca mbeddi dëkk ba, nee nañ jenn waay dab ko, téye ca mbub ma ne ko fay ma. Omar ibnu Xattaab fël loxol waa ji ba max ko. Alayhi salaatu salaam daal di walbati ko ne ko Omar, du nii. Ndeysaan, ne ko Omar, mu naa, mu ne ko du nii. Bu fekkee dama ko ameel xaalis, mu dab ma jàpp ci sama mbubb, ba max ko dóor ko, amu ci wu yoon. Moom kay danga naan ko del fayyoo fayyun wu rafet. Kuy fayu bor danga koy rafetal. Mu ne waaw. Mu ne ko nga wax ma man mii nag may fay bor. Ndeysaan, Omar daal di xëm. Allahu akbar. Waaw, loolu mooy nangu dëgg. Loolu mooy nangu dëgg. Yàlla na ca suñu jikko àgg ba nu mën koo def nun ñépp. Waaw. Jële nañ ci sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla yónni woon ci nun ngir mu jàngal ñu, former ñu, defar nu ba nu mën a mucc ci rëy. Mu ne laa yadxulul jannata ahadun fi qalbihi mithqaalu darra min kibr. Mu ne aljanna, képp koo xam ne sa xol bi def na fepp ceeb, lu toll ni fepp ceeb ci rëy, doo dugg aljanna. Waaw. Ah, mu ne waaw waaw. Ku sa xol am fepp ceeb ci rëy, doo dugg aljanna. Mu ne yow kon de loolu jar naa góorgóorlu. Fepp rek, mithqaala darra. Maa wax fepp ceeb sax, waaye darra moo gën a tuuti fepp ceeb. Atome, atome, ku ne xam na ne moo gën a tuuti fepp ceeb. Waaye comme Nogoy day déglu tafsir bi, boo nee atome da lay laaj luy atome. Boo nee fepp ceeb moom, Nogoy xam ne fepp ceeb. Ku sa rëy, sa xol am rëy gu toll ni fepp ceeb, doo dugg aljanna. Mu ne déedéet. Moo tax soo masaan ñëw ci daara, bés bi nga dal see jëm ci kanam, Daara daf daan defal nit formation ci dindi ci moom ak rëy, dindi ci moom ak rëy, dindi ci moom doylu, def ci moom départ zéro, def ci moom gëm boppam. Waaw, loolu Bougane Gueye di wax, gëm sa bopp, Yàlla na ko Yàlla yokk wér, gëm boppam. Aha, waaw, nun la ko daara daan defe, ndax ku rëy munta yalwaan, ku rëy munta yalwaan. Ba ñëw ci daara ji nag, ñu wuta pot jox la, mbaa bool jox la, ne la ay ca nga sol saw dàll, dugg kër, duggati kër, ñëw toog. Ku rëy mënu ko mukk nag. Laa yadxulul jannata ahadun fi qalbihi mithqaalu darra min kibr. Yàlla bu mu nu dal, Yàlla bu mu leen dal. Waaw, moo tax ca njàngale ma ñu daan wax ne jigéen daa war a jonge. Ñu ne ñu yonent bi luy jonge? Mu ne mooy woyof. Am na yoo xam ne jigéen ju rëy mënu ko cib sëy, waaye ju woyof rekk ko man. Waaw, nogoy fi ne munta gàttandu jëkkër ja. Ndeysaan, Yàlla na Yàlla yërëm jëkkër ja. Nogoy fi ne munta gàttandu jëkkër ja, parce que gàttandu ku rëy mënu ko mukk. Li nga koy xeeb-xeeb, gàttandu ku rëy mënu ko. Waaw, toog ba nga agsi rek, waaw, tabarkàlla, ne ko nogoy noo yendoo sàll, mu ne la faal. Waaw, hadis boobu Muslim moo ko nettali. Alayhi salaatu salaam waxaat ne, wala boog alxuraan sunu boroom wax ne, inna allaha la yuhibbu kulla muxtaalin faxuur. Yàlla bëggul kuy tiitaru di fëgg dënnam, man may diw. Yàlla bëggu ko mukk. Waaw, wax na ci benn hadiisu qudsi moom Ali subhaanahu wa taala, al azamatu izaari wal kibriyaau ridaa'i, fa man naazaani fihima alqaytuhu fi nnaar. Waaw, allahu akbar. Bu nit ñi di armal, dafa am lu ñuy def. Dañuy sàngoo ab sarbet, woddoo ab sarbet, muy ñaari morso. Subhaanahu wa taala nee na moom al azamatu la ci am ak al kibriya, moo leen moom. Waaw, al azamatu, al kibriya, nee na ñaari yooyu ñaari mbubbam lañu. Waaw, tabarkalla, ci waxin nee na ñaari yooyu ñaari mbubbam lañu. Ku xëccoog moom ñaari mbubbam yooyu, mu sànni la sawara. Mu ne kon bàyyi leen mag sama ñaari mbubb yi te sol seen ñaari mbubb yéen. Al azamatu wal kibriyaaw, maa leen moom. Bu kenn xëccoog man ñaari mbubb yooyu. Yaa ilaahi, waaw, duñu ko xëccoog yow mukk ndax yaa ko moom. Al azamatu ëpp nanu, al kibriyaaw ëpp nanu. Te sol xaftaan bu la ëpp moom, woo ko suba sonn rek ak loo romb mu buub ko. Du la jàpp, du la jàpp, ndeysaan, du la jàpp mukk nag. Waaw. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, ixtasamatil jannatu wan naar. Dafa am benn bés, benn débat bu am solo am. Débat bi aljannatu ak annaaru ñoo ko séqoon. Aljanna ak sawara ñoo amoon benn débat. Ñu tiim taabal ji, ñu jox leen micro yi. Waaw, caméra yi taxaw, ndeysaan, caméra robot yeeg yu ni demee, di taataan débat bi. Alayhi salaatu salaam mi Yàllay xamal la xew démb, di ko xamal yim koy xamal yépp, moo ko xamal xissa bi. Nee na ixtasamatil jannatu wan naar. Ñu boole leen débat bi. Waaw, nga xam ne mooy présenté gaañi nag, wala mooy diriger débat bi, daal di njëkk a jox kàddu aljanna. Waaw, aljanna daal ne: maa lii wa maa yudxiluni illa du'afa nufuusi wa saxatihim. Waaw, man lu tax Du'afaa nufuusi, ñu ñuy xeeb ci àdduna, lu tax ñooy dugg ci man? Waaw, débat bi question la ko ubbee moom aljanna. Waaw, mu ngoog sawara ne ko uthirtu bil jabbaarina wal mutakabbirin, ne ko man de ñoo ñuy dugg ci yow bokkut ak ñuy dugg ci man. Man ñuy dugg ci man mooy aljabaaruun al mutakabbiruun. Waaw, bandi yu rëy rëy luy mu ne ko ñoo ñooy dugg ci man. Waaw, criminel yi. Hadis la bu am solo, hadis la bu am solo boo xam ne bii alayhi salaatu salaam moo ko wax, duñ ci nettali diggante sawara ak aljanna ak seen waxtaan wa. Waaw, sunu borom mi ngi waxaat ci alquran ala lisaani Luqmaan, yarkat ba ak jàngalekat ba, wax ja saf sunu borom lool, am njariñ lool, mu indi ko ci alxuraan. Waaw, mu indi ko ci alxuraan, ndax nit ak njabootam léeg-léeg ñu am lu ñu wax lu am solo. Léeg-léeg nga dégg sunu waxtaankat yi ak waaraatekat yi, yal Yàlla sàmm leen, ñu lay indil ne diw waxoon na nangam, diw waxoon na nangam ci sëriñ si baax si. Luqmaan daf doon waar doom ja, waar ko lu baree bare, waaye daf na ko fii: wala tusa'iir xaddaka linnaas wala tamshi fil ardi maraha inna allaha la yuhibbu kulla muxtaalin faxuur. Waaw, ndeysaan, bu doon tey danga naan ko bul dumooyu sa lex bi ku lay laaj, bàyyil ku la laaj nga dumooy woon kook ndong, bàyyil ku la laaj nga dumooyu woon kook ndong, bàyyil ku la laaj nga yuuxu ko. Dégg nga? Doom ji ne ko waaw papa. Mu ne ko wala tamshi fil ardi maraha. Waaw, bul dox ci kaw suuf di tiitaru, bul tiitaroo li nga sol, bul tiitaroo ni nga mel, bul tiitaroo li nga am, bul tiitaroo li nga xam. Dégg nga? Mu ne ko waaw. Mu ne ko doom, soo gisee ma la koy tere, inna allaha la yuhibbu kulla muxtaalin faxuur, Yàlla daa bëggul kuy tiitaru, bul tiitaru ti mukk doom. Mu ne ko papa, bàyyi daa tiitaru, dutuma doxati ba nit ñi xam ci sama dox bi tiitaru. Waaw mbokk yi, maa ngi sooratu An-Najm, maa ngi ci aaya 32, allazina yajtanibuna kabaa'ira al ismi. Maa ngi ci benn kabira bu tudd al kibr, mooy rëy. Waaw, Salamata ibnul Akwa dafa nettali mu ne alayhi salaatu salaam dañoo indi añ bi ci misaal, wala dañoo indi ndogu li. Waaw, bi ñu sukkee ñoom ñépp, jenn waay di lekke càmmoñ, jenn waay di lekkee gauche. Waaw, yonent bi nag ku mosal bokkal lekk, booy lekkee gauche mu jubbanti la. Moo tax bu ñëwoon fii ci restaurant yi, bu ñëwoon fii ci hôtel yi, nit ñi de bu ñuy lekk ceeb moom droite la ñuy lekk, mais bu ñuy lekk yàpp gauche la ñuy lekk. Xaw ma nu mu demee noonu. Waaw, ndaw ku ndaay, bu ñuy lekk ceeb moom droite la ñuy lekke, suppu kànja droite la ñuy lekke, maafeek doomu daag yooyu yëpp droite la ñuy lekke, waaye bu dee yàpp moom gauche la ñuy lekke. Qu'est-ce qu'il y a? Yonent bi gis waa ji lekke gauche, mu xam ne lekke gauche très dangereux. Kuy lekke gauche yaa ngi mel ni kuy dugg Pout ca ñoom jàbb seen ligne continue ba ca droite ba nga fay doubler. Waaw, nga fay doubler. Danger boobu nga nekkee bu ko raw moo nekk ci lekke gauche. Lekke gauche très dangereux. Nan ko jàng tey, bàyyi ko tey, ndax ku rëy boo ko aayee gauche la, ah waaye bu ñu kenn rey. Loolu la seytaane wax, bu ñu kenn rey, ku nekkul ci bu gudd bi yaa ngi ca bu gàtt bi. Fekk na déedéet, yii comme yonent bee ko jàngale, nan ko di topp benn par benn te di ko jëfe. Léegi tey nu bokk ci ñi gën. Soxna Kumba Jóob.
Waa ji lekke gauche, xaala yonent bi da kul bi yaminika. Waaw, lekkeel sa ndeyjoor bi, loolu la ko yonent bi wax. Saa waay, jëlal sa ndeyjoor bi. Waa ji dafa rëy nag, ne ko laa astatiu, mënumaa lekk droite. Yonent bi ne ko lastataata, Yàlla boo ko mënati, Yàlla boo ko mënati. Waaye maa manaahu illa al kibr, rëy dong nga tax jëlul loxoom ndeyjooram ba, ndax yonent bi bi ko corrigé rek, looloo ko naqari, mu ne ko mënumaa lekk ndeyjoor. Yonent bi ne ko Yàlla boo ko mënati. Ba ni waa ji faatu, amatul lu mën a jële ci ndeyjooram bi teg ko ci gémmiñam gi. Waaw, loxoom ndeyjoor bi daal dafa AVC. Defe naa noonu la, AVC. Loxoom ndeyjoor bi daf ne kàkk foofa rek, nga xam ne mënatul sëlmoo ndeyjoor, mënatul a galaxndikoo ndeyjoor. Waaw, ndeyjoor ba mënatu ci dara, ndax rëyam gaa ko yóbbe loolu, rëyam gaa ko yóbbe ñaan gi ko yonent bi ñaan, ñaan Yàlla. Yàlla nañ ci mucc, ngeen mucc. Maa ngi ci Suratu Najm, aaya 32. Waaw. Alayhi salaatu salaam waxaat ci beneen hadiis ci bunt bi, ndax bëgg ñu bàyyi rëy, ndax ñu bëgg ñu wér ci jikko ji nga xam ne mooy rëy, ba bu ëllëgee sunu dossier duñ ko teg ci kanam avocat yi muy naqaree plaider. Mu ne: alaa uxbirukum bi ahli naar, alaa uxbirukum bi ahli naar, ndax bëgg ngeen ma xamal leen waa sawara? Ñu ne ko waawaw. Mu ne: kullu utullin jawaaz mustakbir. Ñoo ñoo dugg sawara. Waaw. Kullu utullin jawaaz mustakbir. Kan mooy utul? Utul mooy nit ku naqari. Waaw. Xaliisal qalbi. Waaw, nit ku naqari, nit ku metti. Waaw. Kullu utul. Waaw. Jawaaz nag mooy nit koo xam ne kii, foo ko kupp tey, bu subaa feneen nga koy fekk. Maanaam koo xam ne day ñuul di weex, di xonq di bula rek. Ka ci mujj mooy mustakbir. Waaw, mustakbir. Waaw, Yàlla na ci Yàlla musal. Am ñu ne aljawaas mooy addaxmul muxtaal fi mashyihi, wa qiila albatin, aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, Abdullah ibnu Umar nee na, yonent ba nee na, dafa yónni woon mu ne: ma min rajulin yaxtaalu fi mishyatihi wa yataaazam fi nafsihi illa laqiya Allaha wa huwa alayhi xadbaan. Ne na képp koo xam ne dangay tiitaroo sab dox, di bàkkoo sa bopp, booy dajeek Yàlla, bu lay séen rek ne la cim. Waaw, bu lay séen rek ne la cim. Ndegam sax dana la, danga ko séen yow, waaye moom bu lay séen rek ne la cim. Mbokk yi, Yàlla jàmm Yàlla nekk ci ak seen njaboot. Teg leen seen baaraam foofu. Ñaan suñu Borom may nu dund ba ëllëg te weesu ko. Ñaan ko mu def jàmm ci réew mi, def ko ci réew yi ko wër. Jaajëfal nañ ñépp, tabaarakallaahu, jéggulu soxna yépp. Jaajëfal suñu sponsor yi nga xam ne bu koor gi ñëwee ñu ñëw ànd ak ñun, waaye jaajëfal ñi nga xam ne lu dul koor gi ña nga doon ànd ak ñun. C3S, loobu Maam Jaara ak ñi leen fekk si, ñoom pën sëg bégee. Ak suñu fa rekk te jotaay bi, tabaarakallaahu, di leen jéggulu, di ñaan suñu Borom mu boole nu jéggal. Ki nekkoon ci wàllu xale bi moo di seen mbokku Adja Issa, ci tafsir bi seen mbokku Alioune Sall. Yal na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.